Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax si seen bu mag bile di Kër Seydi Hadji Malick. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen ndokkeel si tàggatoor weer bi, di ñaan yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla nangu si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mboolem jaamu Yàlla bu ñu si def rek, yal na ko Yàlla nangu si barke Yonent bi, jégal na suñuy bàkkaar yu ñu tey ak yi ñu teyul, ndax ñaari bàkkaar yooyu ñoo am: bàkkaar boo def boo tey ak bàkkaar boo xamante ne teyoo ko. Kon yal na ñu Yàlla jéggal yi ñu tey ak yi ñu teyul si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, si barke mag ñu baax ñi, si barke guddi gi. Di leen jaajëfal bu baax, tabaarakallaahu, di leen ndokkeel, di ñaan yal na Yàlla barkeel. Mu mel ni mbokk yi, ñu nafar rek tuuti rek. Lu ñuy nafar mooy ci tàggatoo weer wi, maanaam lu ñu ci nafar wala lu ñu ci góorgóorlu mooy ñaan Yàlla suñu borom, ngeen baal ma, Yàlla suñu borom moom moo yor mbiram. Waaye nag noonu dañ koy ñaan, sañ nañu ko ñaan. Waaw, moom moo ne ñaan leen ma, ma may leen. Kon yal na Yàlla defal ñu jàmm, yal na Yàlla defal ñu sutura si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag ñu maytu tooñ, ñu maytu li xamante ne mooy yaax suñu koor. Waaw, loolu tamit jaadu na kenn ku si ne rek bàyyi xel bu baax, di ñaan yal na Yàlla mi dégg-dégg bu ànd ak topp si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yal nañu Yàlla defi nit. Waaw, loolu lu jërë ñaan la nag. Nit mën a nekk nit ba pare du nekk nit wala du def yi fi nit. Kon ñaan suñu borom boole ñu si waa këram ñi, lu jërë ñaan la. Kon yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla nangu si barke Yonent bi, si barke mag ñu baax ñi. Yow ma ne Yàlla, yal na ko Yàlla def si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tabaarakallaahu, ñuy leen jaajëfal bu baax, di bég si yéen, ci yéen ñi ñuy suivre, ñuy bég si yéen bu baax, di leen ndokkeel, di ñaan yal na Yàlla nangu, yal na Yàlla barkeel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.